Alors ci kanam, bu leen fàtte, dinañ ànd ak yéen ci Focus Culture ak jàngat beeg El Hadj Daouda Mine. Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu yëraat ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ma la nuyuwaatee, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ma fayaat la bu baax a baax. Ñu door ko ak L'Observateur. Secteur BTP bi la rek daal di xëy fësal, ak itam li nga xam ne moom moo di cimenterie, scandale bi nga xam ne daal na am ci wàllu wi ni mel, milliards yi nga xam ne jamono yi nag France daal di xëddeem, chantier yi nga xam ne dañu ko rek daal di gelé, trésor public bi nga xam ne dañu ko xoj ak 11 ci milliards yi nga xam ne itam dañu ko rek daal di envolé. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu L'Observateur. L'Observateur, El Hadji Mamadou Seck di directeur général bu Sococim, moom itam daal na yëkkati ay kaddu ci situation bu particulière bi nga xam ne nag moom la ñu nekk ba noppi itam délicate. Tax na itam mu rek daal di addu. Ousmane Mbaye, directeur général bu Dangote, moom itam waxtaan na lu soxal 6 milliards de francs CFA yi nga xam ne itam dañu ko rek daal di sóob ci secteur cimenterie bi. Lu soxal wàllu woowee daal na ci addu moom itam. Appel bu am solo bi nga xam ne président bu conseil d'administration bu chambre des mines bu Sénégal daal na koy sàkku ci gouvernement bi, moom itam muy sàkku rek état bi dikkaat ak i joyanti ci li nga xam ne nag moom moo di bile secteur. Utilisation non contrôlée jëm ci li nga xam ne nag moom moo di plante yi, grosse alerte ci ki nga xam ne moom moo di professeur Suzanne Oumou Niang, maanaam yenn ci ay reen wala boog sunguf soo xamante ni nag askan wi dañ koy faral di jëfandikoo, ak itam njeexital yi nga xam ne moom la rek daal di am. Loolee mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Wàllu ko docteur lañu ci rek daal di waxtaanee. Ñu dem xool la xew foofee ca Yëmbal Comico. Jàppal ne génn góor goo xamante ni nag da doon bëgg a sàkku soxnaam sa ba mu bañee ci la rek daal di dem sàkku benn jarbaatam boo xamante ni mi ngi am ci lu toll ci 12 at. Lu ni mel ma nga xewee ca diwaan bu Yëmbal Comico. Mu soxal itam yenn ci ay détails yoo xamante ni nag mu des nañu ko lire ci L'Observateur. L'Observateur ak itam demi-finale bu CAN 2026 ca Maroc, Égypte, Sénégal. Xam nga itam daañu laale. Ñu ngi waxtaanee lu soxal juróom-ñaari joueurs yi nga xam ne itam ñoom ñoo tënku ci effectif bu Pape Bouna Thiaw, te itam jamono yi nag ñuy rek am lu mitul teg ci seen nag ndodd. Page 12 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax xel ñaar wi nga xam ne ñu ngi koy am ci boobule match, sens de responsabilité wi nga xam ne itam gaynde Sénégal yi war nañu ko am. Loolu lépp mënees nañu ko lire foofee. Enquête waxtaanee wàllu koom ak itam wàllu agriculture, maanaam mbay. Ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci li nga xam ne nag moom moo di gerte gi, jafe-jafe yi nga xam am nañu ko ci yile jamono. Elimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko, yenn ci ay diggee donte yoo xamante ni nag daal na koy amal. Ñoom nee nañ nag seen i ay jafe-jafe ngir rek mu daal di saafarawu, daanaka gisaguñu sax li nga xam ne nag moom moo di buntu wi, ndax itam bari gu mu bari. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien, moom itam dikkaat na ci Madiambal Diagne, kàddu yi nga xam ne daal dina koy rek biral jëmale ci situation sociale ak itam politique bi nga xam ne nag moom moo ndengeñ réew bu Sénégal. Moom Madiambal nee na nag lu soxal wàllu gestion yu ressource publique bi nag, flou yi nga xam ne daal na ci am Sénégal jamono nag la gën a am li nga xam ne moom moo di ay bor, ndax itam niveau d'endettement wi nga xam ne nag moom la ñu am, séparation diggante ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam Ousmane Sonko. Nee na nag loolee lu mënta ñàkk la, ndax itam seen ak diggante rataxatul benn yoon. Du samay kaddu, kaddu la yoo xamante ni moom way taskatu xibaar wi le moom moo ko rek daal di yëkkati. Loolee mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national. Moom itam dikkaat na ci président Bassirou Diomaye Faye, lenn ci lu soxal ak bëgg-bëgg médiation bi nga xam ne daal nañ koy déclenché. Lu ñeel itam wàllug normalité constitutionnelle bokk na ci ordre du jour wi nga xam ne itam daañu ko rek daal di amal. Président bi daal di door li nga xam ne nag tey jile ab dox nommee ko foofee nga xam ne moom moo di ca Koweït. Mënees nañ see dikkaat ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu Le Soleil national. Page 6 itam àdduna ci assise nationale jëm ci li nga xam ne moom moo di daara yi. Moom Serigne Mountakha Bachir bokk na ci loo xamante ni nag mi ngi koy rafetlu bu baax a baax boobule initiative ci yooyu la jamono itam.
Ziara omarienne, xalif bi mi ngi rek daal di rafetlu bu baax a baax engagement bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal na koy am ci wàllu wu ni mel. Page 16 bu li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national moom moo ci dikkaat. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Libération ak génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Touré foofee nga xam ne moom moo di ca Gana. Bu ngeen di fàttaliku, mbokk yi, mooy xale bi nga xam ne jëlee woon nañu ko file ne dañ koy yóbbu mu rek daal di football yi, ñu daal di koy faat ca Gana. Bu noppi itam daal di indi néewam fii ci réew bu Sénégal, jébbal ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay waajuram. Xam nga ne boobu ak léegi enquête wi ma ngay wëy, ñu coxal wàllu QNet la ñu rek joxoñ baaram ak tuuma, ndax itam seen ay pexe moom moo tax ndaw yi le di bàyyeekoo ci réew mi di wutali ca biti réew ngir rek daal di fay mottalee ak gént goo xamante ni daanaka nag mu ne suñu ko rek daal di amal. Mbir moomee nag lu soxal wàllu manipulation bi nga xam ne gisoon nañu ko ci wàll wi, ak itam faux agent yi nga xam ne ñu ngi doon manifesté wu boobu ak léegi, daal nañ ci rek daal di nemmeeku ak mafia woo xamante ni ma nga ca ginnaaw benn chef local bu burkinabé woo xamante ni mi ngi ci liggéey, ak itam ñaar ci ay Sénégalais yoo xamante ni ñoom ñooy dalal ndaw ñi ne dañ leen recruter foofee nga xam ne moom moo di ca Guinée. Bu ko defee ñu wéyal li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg-bëgg. Mafia bu ni mel, enquêteurs yi ba tey ñu ngi ci seen ak kaw. Ñeneen ci ñoo xamante ni biral nañ beneen ab enquête mu di gendarmerie nationale, ndax itam gaalug looco woo xamante ni daal nañu rek dëkkmal réew bu Espagne, ña ca nekkoon itam tolloon nañu ci 200 ci ay passager. Bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañ ci ñàkk seen bakken. Lu ni mel mujj ca mujjuta rek daal di antu, ndax itam gaal gi mujj naa teer foofee ca waax yu Mbatal. Soxna Naata, jàppal ne candidat yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon, am nañu ñenn ci ñi ay nationalité sénégalaise, gambienne, guinéenne, sierra-léonaise ak itam guinéenne. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération ci page 2 waxtaane nañu lu soxal mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom. Jour de vérité la rek daal di peelu ni mel, maanaam bésub dëgg, ndax itam daañu xam fan la wane di mujj ak gëtëm ak maire bu Agnam wile. Cour suprême tey jile dina taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di ay mbiram bu 3 waxtu, 13 heures jotee, maanaam benn waxtu jotee, daañu rek xam ana fan la wane di mujj ak gëtëm. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Tribune ak ñiy yëngu ci njaayum gerte bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am. Neneen nag daañu rek wàccee gerte gi ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd mi. Bu ko defee gouvernement bi xam yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy rek daal di jànkonteel ci yooyu jamono. Moom Anta Babacar Ngom di sàkku ci njiit mu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mu daal di xaatim, bu ko defee ñu daal di tas Assemblée nationale, ndax bëri na ci loo xamante ni seen ay bëgg-bëgg la, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci kuje gi, te itam den lenn du ci rek daal di antu. Ñu dem xool Walf Quotidien ba tey ci page 4 ak kàddu yi nga xam ne moom Anta Babacar Ngom daal dina ko yëkkati, waxtaanee lu soxal wàllu dissolution bu Assemblée nationale. Moom Anta nee na nag faaw ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi jël li nga xam ne nag moom moo di ay responsabilités. Ñu dem xool Les Échos. Les Échos waxtaanee na lu soxal wàllu criminalisation de l'homosexualité. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi nee na nag yaakaar gu tas boo xamante ni daal nañ koy am ci gouvernement bu Sénégal, ndax bëri na ci ay dige yoo xamante ni amaloon nañu ko ci wàll wi. Jamono yi nag France daal di xëddeem. Bu fekkee itam ay dégguma la ñu lettu ci seeni ay bëgg-bëgg, ba tey daañu amal conférence de presse 8 fan ci weeru avril wi nga xam ne itam moom la ñu nekk, ndax itam bëri na ci loo xamante ni itam daañu ko def, mu di ay étapes supérieures yoo xamante ni daañu te dem demi-finale CAN, les Lions encore face à l'Égypte, ndax xam nga ne ñaar ñi le laale woon nañu, moom Mané ak itam Salah. Xam nga ne gisee woon nañu ci li nga xam ne nag moom moo di ci terrain bi, ak itam tension bu métti boo xamante ni ku ci nekk bëggoon naa jël ndam li yóbbu ci li nga xam ne nag moom moo di sa réew. Moom Salah itam daal na yëkkati ay kàddu, nee na am na kenn koo xamante ni war naa war a mën a tax Égypte ju jël li nga xam ne nag moom moo di ndam li. Lu ni mel itam bokk ci loo xamante ni daañu yóbbu trophée bi ci yooyu jamono. Itam moom Sadio Mané daal dinay jàjju ba rek matal sëkk, daal di taxaw ngir rek ndam li Daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal. Vox Populi ak itam président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yëngu ci wàllug gerte bi, jafe-jafe yi nga xam ne daal nañ koy am. Ñu dem ca Iran, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di bilan bu manifestation yi foofee. Jàppal ne li nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken daanaka ëpp na 500 ci ay doomi aadama. Lu di mel, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di suñu ay naataango yu Vox Pop daal nañ ci xaatim. Source a xaatim la nga xam ne nag moom moo xew ca Diass, double viol woo xamante ni moom la ñu ci nemmeeku. Jàppal ne ñaar ci ay ouvrier ñoom ñoo rek daal di sàkku ak benn nag soxna. Kenn ca ba mu paree dafa rek daal di o ki nga xam ne itam moom la rek daal di dëkkal, moom itam mu def jëf ju ni mel. Ndaw si le daal di sëngeem nataal bi, loolu la rek daal di firndeel ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Source A. Source A dikkaat ak entretien boo xamante ni séq nañu ko ak Youssoufa Dabo, moom itam waxtaanee na lu soxal équipe nationale bu Sénégal, favori wi nga xam ne nag moom la ñu doon ci CAN wi, li nga xam ne moom moo ñu ko war a mën a bañ a yàqal. Loole lépp bokk na ci loo xamante ni daal na ci addu. Moom Mané Niancho itam, costume leader bi nga xam ne moom la sol boobu ak léegi, costume star nen nag bu ko summi, bu mu ko summi fileeg li nga xam ne nag moom moo di CAN bi di jeex. Sens de responsabilité wi nga xam ne daal dina koy am moom Mané Niancho, loolu lépp moom Youssoufa Dabo daal dina koy waxtaanee ci yéene kaay bi. Mu nekk ab grand débrief boo xamante ni mi ngi ci page 4 bu Source A. Sud Quotidien ak itam li nga xam ne nag moom moo soxal wàllu résilience. Jàppal ni itam moom docteur Mor Gassama, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom fii ci réew bu Sénégal, waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay wi. Dañu koy jeexalee ak Record. Record di kat ba tey ci CAN 2025, Sénégal Égypte ci li nga xam ne moom moo di demi-finale bi. Jàppal ne bu ñu ko tegee ci wàllu taarix, ñaari équipe yi bi mooy juróomeelu yoon ñu daje ci li nga xam ne nag moom moo di CAN bi. Ku ci nekk ci ñoom itam am ci sak morom lu soxal ñaari ndam yoo xamante ni réew bu Sénégal daal dina koy am ci kanamu Égypte, Égypte itam daal di koy am ci kanamu réew bu Sénégal. Ñetteel bi na ñëw fii ci réew mi. Lu soxal Ligue 1, 11e journée, bokk na ci loo xamante ni waxtaane nañu ko, mi ngi ci yéeni kaay wile di Record. Record ak itam ak combat wi nga xam ne moom moo nar a dox ci diggante Siteu ak itam Gris Bordeaux, app nañu ko 2 fan ci weeru mai foofee nga xam ne nag moom moo di ca France. Jàppale ne ñi nga xam ne Buzz moom moo rek daal di tëgg boobule lamb. Ñaareelu pàcc wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal Soronata, moom lañ doon baaxee mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci yile jamono. Bu leen fàtte Record nañu koy amee noonu la ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci jotaay bi, ñëwal waxtaan bi. À tout à l'heure.
Merci beaucoup Cheikh, à tout à l'heure. Dañuy jàll léegi ci focus bés bi.